Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Albourakh Events.
Moussa Ndoye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay di fay.
Moussa Ndoye, koo xam-xam si taalibe Cheikh.
Waaw.
Tey ñu fekk la dëkk bu sell bi di Tivaouane. Fekk la fi nga xam mooy kër Abdou Aziz Aly Ndiaye.
Dëgg la.
Yaakaar naa ni tey nga déplacé wu ñëw fekk ko fii.
Dëgg la.
Ban relation ak lan moo la indi tey fii ak lu la boole ak?
Waaw, d'abord maa ngi sant Yàlla bu baax, nuy julli si Yonent bi, sangu-sang yi, di ñaanal suma sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, Yàlla na koy leeram, di ñaanal suma waajur, Yàlla na Yàlla sotti ay leer si bàmmeelam, di nuyu kulli képp ka nga xam ne jullit nga rek ak foo mën a nekk rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, sama relation ak Aziz Ndiaye nag dafa jóge si Massata Ndiaye la jaare. Tey Massata ñu déggante sànq, mun na bu paree nga ñëw fi, parce que comme sorienté wu ñu mën ak ñoom moo taxoon ma ñëw fi, parce que dañoo ñëw nag muy guddi mawlud, muy guddi gi nga xam ni Seydina Mohamed lañ koy tantal. Kon loolu tey bu fekkee dañoo ñëw, Yàlla dafa ñu bokk si ñi nga xam ne ñoom la ñuy dàkkantalee taabu taalibe Cheikh, parce que ñu bëgg doon taalibe Cheikh nag. Kon tey bu ñu fi ñëwee rek dañuy sant Yàlla bu wér. Waaw, ñëw nañ fi ak kontante, ñëw fi ak xel mu dal, ñëw fi ak dal tamit. Tiwaawan képp ku fi ñëw rek na nga dal tey, dal ndànk, dox ndànk. Waaw, te xam ne amul buuxante, amul dara, parce que lépp dañuy yiw la ñuy ut si. Waaw, dëkk fu ñuy defaroon nag bu fi kenn yàqoo. Waaw, fii lañu fi ñëw pour defaru fi, mais ñëw ñu pour yàqu fi. Waaw.
Moussa nag wax taalibe Cheikh bu mag a mag la, dégg nga li mu wax, dañ fay war a defar si woo. Gis nga, mais dafa am soo xamante ne nii muy sa benn boy mi Ama bu Yaraax.
Waaw.
Ñu doon rumeur dundu du demoon na si gaal yi.
Dëgg la.
Daa demoon si gaal yi, ñëw dem si gaal yi, ndaw nekk si lamb la, tool yi bari lool. Ba nga yëgee loolu?
Non, bi ma ko yëgee am naa toute déception, mais par la suite que mooy li ñuy wax rek, ñun dañoo nekk benn benn say wës jàmbaar, déggante nañ suñu waxtaan. Kon tey bu Yàlla defee loolu am, ah, ñu Ama ngi fii, yaakaar naa ne si kaw si kër gi, kër Aziz Ndiaye si kaw. Waaw, kon mi ngi fi. Waaw, mi ngi fi, mu ngi ci jàmm.
Mais boo gisee ndaw ñuy jël gaal gi, gis nga Mbuur la fa xaw jiyee dafa am, mooy gaal ga fa suux, boo gisee ndaw ñuy jël gaal gi fii.
Waaw, loolu nag waa Mbour nag, man maa ngi leen ni maa ngi jaale képp ku si gisul sa doom ñu ne dafa faatu, maa ngi lay jaale. Képp ka nga xam ne tamit dañ ñu dafa réer, Yàlla na ko Yàlla nit mu ñëw, parce que métti na lool nag, wax dëgg Yàlla. Man nag mooy li ñuy wax, loolu dama si mal placé, ndax man dañ maa ngéntee xaalisu géej. Tey su ma nee bu kenn dem te joxuma, mënu ma jox nit ñi lu ñu demee, day xaw a métti. Mais nag dama ne nañ dal, def ndànk-ndànk ba mu leer rek ñu dem. Waaw, nan leer, nañ bàyyi ba mu leer rek ñu dem. Waaw, du ma téye kenn nag, mais nañ bàyyi ba mu leer rek ñu dem, incha Allah rabbi. Waaw, parce que ñëpp bëgg a tekki. Waaw.
Tey fi nga taxaw ni muy kër Abdou Aziz Aly Ndiaye. Yaa waroon a bëre drapeau am.
Waaw, maa Waaw, Aziz moom ni nga ko waxee rek, ndawalu guddi la, ku làmb dafa daj, ku làmb daj, amul kii, amul kële, amul kenn, ku ndawal guddi la, ku làmb daj.
Drapeau Abdou Aziz sa digganteeg Mbaye Gouy Gui.
Waaw.
Mais soit Mbaye Gouy Gui bi avant tout lu ko war, parce que ñu bëri jox naan Moussa Ndoye dafa waroon a bëri, toog ba mu ci sàcc bëriwul, dafa war a bëri, dafa war a bëri, parce que bu dee entraîné day entraîné chaque jour. Ñu toog yàgg nga jël Mbaye Gouy Gui.
Waaw, mais Yàlla moo dogal ni maa ngi Mbaye Gouy Gui waroon taxaw rek. Waaw, mënu ma woon rëcc Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui mënu woon rëcc Moussa Ndoye, Yàlla moo ko dogal. Waaw, di ñaan
Yàlla. Di jox naa ay Moussa Ndoye dafa ragal, Moussa Ndoye day sóoraale.
Loolu moom dañ koy xam nga, mbër moom ku nekk si lépp kuy bëree wala ngay football wala sportif, boo dégg foo baatu ragal boo ko bañee rek jaru nga si dugg, ndax dina am ñaa xam dañuy xam da nga dañ naan da nga ragal, mais ñi ngi nekk ak yow te dëkk ak yow xam nañ, te ñun sant nañ Yàlla sur le côté boobu. Waaw, bu ñu naree ragal na, wax dëgg Yàlla, ñu ñaan visa dem tukki. Waaw, mu yomb nañu, ñu ñaan visa dem tukki. Nekk ñaata lañ tukki avant ñu am combat? Tukki nañ ci trois fois, am combat dem def noppalu ji lañ bañ am combat dem noppalu ji, bi ñu ñëwee lañ ko ne suñu liggéey jeex na, loolu kese la.
Nga jël Mbaye Gouy Gui, combat bi ñu jëp ko ba mu jege si tout récemment nga daal di blessé.
Waaw.
Blessure bi ñu bëri naan non, blessure bi Moussa Ndoye, c'est blessure bi garaaw naa, garaawul, blessure bi garaaw na, nga génn.
Waaw, blessure moom CNG sax ñoom ñoo d'accordul ma bëre, parce que dama def blessure, dama amoon tab bi kii mu infecté. Bi mu amoon infection am si, ma dem médecin CNG, ñu xool ko ñoom ñëpp, xam ne lii nii mënu ma si bëre, ñu def accord ni de mënu ma si bëre. Te man buñ ñëwoon da ngay bëre tamit, damay ñëw bëre ko, lu mu am jël. Waaw, parce que mébétu bëre laa amoon. Di nuyu au passage Assane, maa ngi koy nuyu bu baax si coopération mu am, ku neex a liggéeyal la. Waaw, Assane ku neex a liggéeyal la, yal na ko Yàlla defal jàmm rek.
Adversaire yi nga doon bëri ak Mbaye Gouy Gui am na différence?
Non, man problème adversaire nag aw ma ko. Waaw, problème adversaire aw ma ko. Ah, aw ma différence yooyu si loolu naan kii nii la waroon, kii nii la. Non, man aw ma problème boobu man. Waaw, man mbër bu ma Yàlla booleel rek ak ñu war a bëre, ni ñu war a bëre rek ñu bëre. Mais di ñaanal Massa tamit, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kii yàlla na ko Yàlla defal jàmm si man, aw ma sago si moom, amul sago si man, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Lan lañ mën a xaar ci waaw Moussa Ndoye contre Mbaye Gouy Gui?
Waaw, le 10 novembre incha Allah rabbi. Mooy
Mbaye Gouy Gui wala ko la Moussa Mbaye Gouy Gui ku mënti xam Mbaye adversaire la boo xamante ni ku ko am moom doo nelaw.
Amul, non, maa ngi Waaw, non.
Non, bari na bruit, bari na coow. Xam nga.
Maa ngi nelaw, maa ngi lekk, maa ngi def lépp. Mais incha Allah rabbi le 10 incha Allah beneen Moussa Ndoye la ñuy gisaat bés tàq beneen.
Adversaire bee toll noonu wala bis wala kere wala la.
Man maa bëgg si boppam li ma moom si làmb jël ko. Dafa am lu ma war a jël si làmb, lu ma moom dama ko war a laal, incha Allah rabbi dama koy jël, waaw. Waaw.
Dëkk de.
Non, dama fa de, gars yi dama dëkk, dama dëkk ba de. Man dama nekk, man dama génn fii.
Mais loolu excès de risque bëri ba Gouy Gui dem dugg dëkkam.
Gars yi fo rek, nekkul nekkuloon foofu. Gars yi dañuy fo rek. Gars yi xam nga ñëw ngaay lañ nekkoon ka ñoom wës si àll bi, wës moo doon lii gerte dindi ñax. Ngaay lañ nekkoon, wës moo doon dindi, ñu demoon doon ko jàppale. Mais ñun yooyu waaye dañu am jot boobu nag. Ak waaye amuñ jot boobu, amuñu ko moom. Waaw, amuñ jot boobu, sincèrement parlé amuñ jot boobu. Waaw, amuñ jot boobu.
Léegi ñu reporté combat bi, moment yooyu préparation nga commencé waat, nga waajaat, nga yaa ngi commencé waat.
Waaw, nekk nañ si lu ñu war a nekk rek. Waaw, ñu ngi si li ñu war a nekk rek. Waaw, comme waaw kii la rek. Waaw, kii la rek.
Dafa am looy tax wala dafa am loo xamante ne nii da nga koy làq?
Non, waaw, le di ba le 10 man jëf rek ma war, wax sax waruma, wallahi lazim.
Moo tax chaque fois nga naan moment yi da ngay toll naan jëfa ma war, jëfa ma war, jëfa ma war.
Parce que dama war a jëf, dama war a jëf wala.
Jàpp ni fii sa place làmb wala ñi nga bokk.
Lan laa war a waxat si làmb man? Lan laa war a wax si làmb man? Ba nit ñi di ñi gënoon tës si làmb, dama Yàlla may sama loxo ma leen jaarale woon. Mais lan laa war a wax si làmb man? Yàlla def na musuma di wax. Kon tey bu lii amee dañ koy sant Yàlla.
Jaajëfal.
Sant nañ ko Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Lépp lu ñu ñaan ci gàmmu gi, Yàlla na ko Yàlla nangu si barke yonent bi. Jërëjëf, kontaan naa, jaajëf.
Jërë ngeen jëf yéen waa Alburax. Alburax nag ku ko dégg xam ni waa Alburax génnul dara Aziz Ndiaye, ndax ku xam Baye Ndiaye taxawaayam, xam Alburax, xam ne liggéey rek a leen ñor. Tey nag noo ngi fii ci Tiwaawan. Tiwaawan nag ku fi ñëw xam ni Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak ñi mu ko àndal ñëpp, waa kër Baye Ala Ndiaye, ñi ngi dundal gàmm. Aziz di nit ku baax a baax, lu mu daan def rek da ko yokk, waaye lépp ak turandoom woon nag Al Amin. Tey nag Alburax ngeen ñëw ci ku baax koo xam ne kenn la ci Aziz Ndiaye, baayama xaritama soppeem la, baayama xaritam la, soppeem la, ñëpp xam ko, mooy sunu baay Sylla Baye Fall. Lu baax rek lay wax, ndax nee na lim am yéene ci lu baax, képp kum gis nga koy def ne da lay bëgg boole la ci boppam. Nee na nag Aziz la gis muy def lu baax. Loolu nag alxuraan na ko jëkk a wax: hal adullukum ala tijaratin tunjikum min asabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kon waa Alxuraan Buraax ñëw ngeen ci ku bëgg Abdou Aziz Ala Ndiaye ak Baye Ndiaye rakam. Kon Baye Sylla, waa Alburax ñoo ñëw ci yow tey di la laaj ñoo gisee màggal gi.
Gàmmu gi de ni ma ko gisee mooy ginnaaw bu ma leen nuyoo, sant leen, gërëm leen ci tasaare gi ngeen di tasaare lu baax ngir ku ko narul jaar ca di ko def. Ndax damay wax ni leen gërëm jàmbaar ngir yambar yi. Jàmbaar ngërëmam bu yemee ngërëmul yambar, bu yàggee jàmbaar day tàyyel. Aziz daa bokk ci jàmbaari Sénégal yi gën a fés, ndax Sénégal bari na jàmbaar, ay doomi soxnaa fi nekk yu nungoo liggéey, Yàlla may leen am koom, ñu am dépasse, amu des, am ñu koy delloo ci Yàlla mi leen ko jox, am ñu koy xonta seytaane muy mbëkk lislaam. Aziz Aly Ndiaye ak Baye Ndiaye rakam ba ca njaag seenu xalifa, gis naa ko léegi mu laxasaayu ne ci seen kanam, jàppale leen noo xam ni mag yu bëggul rakkam mënu koo jàppalee rakkam, moo ne ca kanam. Loo gis Aziz di ko def te muy lu baax, masata ca jiitu. Maa ngi koy nuyu di ko sant, di ñaan sunu borom aw fanam gudd te rakkam yëpp féete ko ginnaaw. Aziz nag daa bokk ci kéemaani sunu borom yi, Yàlla baaxe ko Alaaji Malick mu jaar sëñ Babacar Sy, ñëw ci sëriñam bu baax bi nga xam ne mooy sëñ Abdou Aziz Al Amin. Wax naa barki dem mu ni leen sàmm bu mën a sàmm jur la, moo sàmmale ay baayam, sàmmale ay magam ba xëy jiital jur gi dugal ko këram, di ratt di naanum sow di mayam sow. Kon bu ko Aziz nuroo, ndax ku ñu tudde nit ñaari day jël ci moom juróom-ñaari jikko. Sëñ Fallou sax nee na dina ko ëpp waay, dina ko ëpp waay. Kon bu Aziz jëndee lu mat 400 nag, jënd lu mat 20 nag yoo xam ni nag bu ne jar na 3 millions 500 wala 4 millions, barab bi mu koy séddalee nii di ko toj di ko jox nit ñi, fi laa toog. Loolu moo fees sama xol ba tax na ma ber Aziz ci jëf ju baax, am yar, am teggin.
Fonk ndeyam ak baayam. Soxna Xuja Jóob mi ngi ñuy toog di sama mbokk mu ma jege ca Njarnoor Kaaj. Sëñ Masamba Gueye sama maam mooy maamam, te moom ma jigéen Gueye mi jur sama ndey bokk ndey ak baay. Kon Abdou Aziz, li may ñaan mooy sunu borom guddal aw fanam, mu ànd koog rakkam yi, xaritam yi, ku mel ni Pape Matar Lo, da koo jàppale, bëgg ko, def ko mag, def ko nijaay, def ko xarit, ànd ak Baye Ndiaye ñu lëngoo, ñu séq ko lépp lu Aziz jotiwul ci jëf, ñu jëfal ko ko ñëw ni ko jëf nañ ko. Kon bu buraax ñëwee fii ci man nga laaj ma ci Aziz, Aziz ni mu mel kenn melu ni, ndax man tooguma noppiwuma, ñëpp laa xam, jaxasoo na ma ku ne, wala nii ma jaxasoo ak moom ba xam li ma xam ci moom, moo ma bàyyi ci moom. Kii toog sama wet, doomi Alaaji Mansour Mbaye ma, waaw, wax naa ko léegi ni ko sa baay dama ko bëgg, ciment la benn yoon la tooy ci réew mi, du wax ñaari wax, du wax bu ñuul, wax bu weex. Fam ne woon ba fi ab Juuf nekkee ba tey fa la Alaaji Mansour Mbaye nekk. Kilifa yu mag yi ñoo ko wekk, gone yi bëgg ko, xale yi daw topp ko. Cheikh Sidi Maxtaar mi gën a ñàkk caaxaan ci ñi ma xam nag, nee na ko Alaaji Mansour Mbaye, mun ko naam, mun ko war ngaa sant Yàlla bu baax de, wax nga ba màggat mosoo def accident ci wax. Alaaji Mansour Mbaye mësta wax lu nii, lu tax Alaaji Mansour Mbaye wax lii, mësta yàkkamti, mësta bëggee, te ku ko ëpp teraanga nekkul ci réew mi. Ci ngay xamee ne doylu bañ a gore di du dee am la nga war a am. Ku ko respecté laa, ku ko bëgg laa, ku ko naw laa, naw naa ko ci jëmmam, naw ko ci njabootam. Mansour Mbaye mi toog mu meññ ko ba noppi ñu bokk aw turandoo ñëpp. Alaaji Mansour moom ak ma ak mu ndaw mi la. Meloom bii rek boo ko gisee bu la ne kii baayam a baax, di nga gëm ni kii baayam baax na. Baa xamee nit nu mel ndeyam ak baayam ak ginnaaw Yàlla, noo sa doom mel yow yaag sa soxna. Ku sa ndey defar ci sa baay ba nga baax, ànd koog sa ndey ak sa baay, nga am doom defaroo ko, amoo solo. Sa baay am solo ak sa ndey. Alaaji Mansour Mbaye nag li tax ma respecté ko, bëgg ko, ni ko ndeyam ak baayam def ni la def njabootam gépp. Amul benn doom bu yiwadi, amul benn doom buy wax ca kaw lu mu wër ta wax, amul benn doom bu réew yi jéppi. Xam naa Cheikh Mbaye, xam naa taaw ba, xam naa rakk yi, xam naa ci ñu bari, waaye ñëpp nii leen mel. Moo tax mu sama xarit.
Gis nañ ni ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Aly Ndiaye gàddu dàqoon ay nag tamit, comme ni nga ko defee Tivaouane, yóbbu fi nga xam ne mooy Touba. Barki Dembo Ndiaye yàggul dara, kilifa gu mag ci màggal gi, kilifa gu mag barki Dembo Ndiaye ñëw na fii nga xamante ne nii mooy kër Abdou Aziz Aly Ndiaye seet si ko.
Kooku sëñ Bass Xaadim Awa Ba la, bokk na ci kilifay Touba yi, ndax ñaara dox diggam ak sëñ Touba, muy ku baax ku xir, Yàlla xañu ko wërsëg, waaye moom it li dal Aziz dal na ko, mosuma gis muy def wërsëgam ci ay caaxaan. Sëñ Bassirou Mbacke Xaadim Awa Ba.
Original, ay waay féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.